Na ginnaaw bu baax, macha Allah. Ñuy sant suñ borom, sant sëñ Touba, sant suñu xalifa sëñ Muntaxa Bachir, sant askan bi yëpp ci liggéey boobu, ndax ñëpp ñoo ci jàpp, secteur yëpp jàpp nañ ci. Di sant kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu nguur gi, muy gouverneur, préfet, sous-préfet, mairie yi. Sant ministère de la santé, kilifa yi nga xam ne ñoo fa nekk te jàppale ñu ci. Sant aussi personnel de santé bi nga xam ne ñoo nekk sur le terrain di xeex xeex bi, ñu ànd ci aussi ak yeneen secteurs yi. Di sant aussi askan wi yëpp, parce que ñëpp ñoo ci jàpp ba tax tey feebar bi mel ne dellu na ginnaaw fii ci Touba. Loolu nag ñu ngi préciser que ni fir tekkiwul ne dootul amati Touba. Ñàkk amati Touba nag day aju ci ñëpp booloo, lii nga xam ne ay digal la ak ay tere, ñu fexe tënku ci, ànd ci ñëpp, fexe ba lii ñu digle, muy wàllu raxasu bi, wàllu bañ a joxe loxo, wàllu bañ a sëqat ci ngelaw li nit di ko noyyi, wàllu sol masque sooy dem ci mbooloo te gàttal sa tànk, moytu dem ci mbooloo, ak arrêté tukki bi di dem ci ay dëkk yoo xam ne feebar bi dafa am. Yooyu yëpp suñ ci àndee, booloo, mànkoo, fexe ba yooyu yëpp ñu wéy ci, Yàlla mën na def du fi dikkaat.
Ñaata cas moo am Touba jamono ji?
Fii ñu toll, ñaari cas moom la ñu nekk di faj ci hôpitalu Daaru Marnaan, te ñu ngi sant bu baax ndax seen tolluwaayu wér-gu-yaram dal na xel. Ñu ngi am yaakaar ne fii ak xëy na ay fan mën nañ leen a bàyyi ñu dem ginnaaw bu ñu defee analyse bi nga xam ne mooy firndeel ni wér nañ.